Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki jullit yi, ni ñu ko baaxe woon a def ak yéen, di leen andil lenn ci xisay yonante yi ngir di am yéene yi mbokkum jullit mu ne mën cee jariñu, rawatina ñi mënta yër làkku arab ak képp ku ko mën a yër te sab yër te sag jot mayu la yër gi. Ñu andi xissa yi ngir bëgg nit ñi mën cee jariñu. Ñi ngi tàmbale woon ci xissatu Yusuf alayhi salaam, teg ci xissatu Suleymaan ibni Daawud, teg ci xissatu Ayub. Tey jii nu am yéene indi leen xissatu Muusa alayhi salaatu wasalaam. Sunu Boroom tabaaraka wa taala wax na ci Alquraan ni: waskuru fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabia. Muy Muusa ibnu Imran ibnu Yashur ibnu Qaahis ibnu Laaw bun Yaqub alayhi salaam. Boroom xam-xam yi wax nañu ni Yaqub bi muy am laaw boobu mi ngi am 89 at. Laaw moom i nag moo denc Naabita bintu Mawa bintu Yasjub, am ci ku ñuy wax Xarsoon. Xarsoon moom yi am ci ku ñuy wax Xarsoon ak Marda ak Xaahis. Xaahis moom yi nag ginnaaw bu mu amee 46 at la denc Faahi bintu Mubin bun Tanwil ibnu Ilyas, am ci ku ñuy wax Yasxur bun Xaahis. Yasxur moom yi denc ku ñuy wax Sumayt bintu Yataadim bun Zakariya bun Bishaan bun Ibrahim, am ci Imran. Booba am na 60 at. Wax nañ ne Yashur amoon na 147 at ci jamono boobu. Imran bun Yashur moom yi bun Najib denc doomi Shamawil bun Zaka bun Baskiya bun Bashaan bun Ibrahim, am ci Haruna ak Musa. Woote nañ ci seen turu ndey ñoom ñaar. Ibnu Isxaqa wax na ni Najib la tudd, am ñu ne Naajiya la tudd, am ñu ne Yoxaabil la tudd, mooy li siiw. Imran amoon na 137 at, waaye bi muy am Muusa mi ngi toll ci 70 at. Boroom xam-xam histoire yi wax nañ ni bi Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf faatoo, te Rayyaan ibnul Walid moom yi moo dénkoon Yuusuf magasin suuf yi mu daan magasin yi mu daan joxe ab dund jamono boobu, te mu joon jëbbulu ci ñaari loxo Yuusuf. Wax nañu ne bi moom faatu ku ñuy wax Xaabuus bun Musaab moo fi toog, waaye Yuusuf woo ko ci diine mu bañ, doon ku dëng, doon ko gudd fan, ba ci biiru nguuram ci la Yuusuf faatoo alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw bu mu faatoo moom Xaabuus moom yi, mbokk mu ñuy wax Abul Abbas ibnul Walid bun Musab bun Rayyaan toog.
Waaye moo yées Xaaboos, gën koo kàccoore, ak nguuram yàgg lool moom itam. Banu Israil ginnaaw bu Yusuf faatoo ñuy dund ci lool yi, waaye nag dund ci biir nguur gu targoo gi, waaye teewul rek ñuy dund ci desiiti diine Ibrahim ji leen Yusuf bàyyi loon. Dana ci loolu yi lañu wéy ñoom bani Israil ba Firawna mi Yàlla yónni woon Muusa ñëw. Firawna mi Yàlla yónni woon Muusa mi ngi tudd Ramsis II, Ramsis Assaani. Waaye Firawna moomu dikk yéesati mbooleem Firawna bu ko jiitu woon. Xam ngeen ni Firawna aw tur la wow képp ku doon buuru Misra rek Firawna lañ lay wooye. Dafa doon aw dàkkental ci ñi yilif Misra. Firawna moom nag menn mësu koo yées ci Firawna yi fi jaaroon. Kenn gënu ko rëy ay wax, kenn gënu ko aw ab xol, gën leen a gudd fan lool, ñaaw lool politique bu mu daan doxale digganteem ak bani Israil, ndax daf leen daan mbugal, di leen jaamuloo, def leen ay surga, xeetale leen ci xeeti liggéey yi muy liggéey, xeet wuy tabax, wii xeet di bay, wii xeet méngoo jëf yu salte yi muy raxas ay dus ak yu ni demee. Ñi yelloo wut xeeti liggéey yooyu yépp nag am galak bu mu leen di laaj, te mooy lempo. Ni ko Yàlla waxe ci Alquran ni yasumuunakum suu al azab yuzabbixuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum. Muy jamono bu ne ñu ngi leen di teg mbugal mu ñaaw, di rey seen doom yu jigéen, di rey seen doom yu góor, di fi bàyyi doom yu jigéen yi. Firawna moom nag mi ngi dencoon jigéen ji ñuy wax Asiya bintu Musahim radiyallahu anha, mu bokk ci tànnee fi jigéen ñi. Asiya bintu Musahim moom yi moo doon sëtaatu Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yusuf te jëbbul woon. Mu xaatil nee na ahlu Misra ñett ñi rek ñoo ci mas a jëblu, muy Asiya ak Hasxil ak Maryama bintu Tamusa. Maryam bintu Tamusa nag moo tegtale woon bàmmeelu Yusuf alayhi salaam ci jamono bi ñu réere. Jamono bi bani Israil bëggee génn far réer, bañ amee jaaxle, Muusa dafa dajale boroom xam-xam yépp laaj leen. Nee na ñu ne ko Yusuf alayhi salaam dafa daalante woon ak waa Filistin, ni leen saa bu ngeen demee bay génn na ngeen ma génne waale suufas Misra yóbbu ma ci suufas Filistin. Kon jort nañ ni réer gi ñu réer loolu moo nu ko teg. Muusa bi muy wër di gëstu ku ko xam ba as cox na xam le ni xam naa ko. Muusa ni ko nañ dem goon ma ko, mu ni ko ooma kàttanug dem, xanaa danga may tungoom. Muusa tungoom ko, ñu dem ba ci dexug Niil. Bañ demee ba ci dexug Niil mu wax ni fii la nekk, da ngay ñaan Yàlla ndox mi randu. Bi Muusa ñaanee Yàlla ba ndox mi randu, jigéen ji dox ba ak si taxaw ni fii lañ dencoon Yusuf. Bañ ko gasee fekk fa kees ga, ñu yanu ko yóbbaale. Kooku mooy Mariyamu bintu Tamusa. Firawna wax nañ dafa gudd fan lool ci ñoom. Am nañu ni sax amoon na 400 at. Lépp rek ñuy dund dund bu metti boobu yi ñoom bani Israël. Bi Yàlla demee ba bëgg a wuññi njàqare ci bani Israël la yebal Muusa alayhi salaam. Te suddi yu nettali ci juddug Muusa wax na ne Firawna dafa gént lu mel ni safara wu jóge Baytul Maqdis ñëw daj néegi Misra kapp, lakk ko, lakkaale mboolem xibt yi muy waa Misra, bàyyi fi bani Israil. Firawna woo mboolem njabarkat yi ak tënikat yi ak firikat yi gént yi ak boroom xam-xami biddiw yi, laaj leen géntam googi. Ñu ni ko dafa am xale bu war a judd ci bani Israil, bopp bu juddoo mooy nangu sa nguur gi ci yow, moo lay not te dana la génnee yaak sa waa kër ci sa suuf si, te sa diine ji dana ko soppi, te jamono ji muy ñëw jege na soreetut.
Jamono ji mu war a juddu yegsi na. Biñ ko waxee loolu, Firawna daal di digle ni kon bépp xale bu góor bu juddooti ci bani Israil, waa bani Israil nañu ko rey. Daal di boole jigéen ñi daan doon ñépp, daal di leen di digal ñuy wër di bind mboolem ñu tollu ay diggante ak ñi toll ci seen weer, di wax ni ku ci toll ci ab weeram rek na ngeen dem seet ko, bu dee góor ngeen wane ni jur, ngeen wane ni diw jur na góor. Léegi jigéen ñi di liggéey liggéey boobu yi, ku judd bu dee góor ñu wax reykat yi ne leen kii góor la jur, ñu daal di koy rey ca saase, bu dee jigéen ñu bàyyi ko. Nañu wéy ci lool yi, di ci wéy, di ci wéy ba mu am diir bu yàgg. Nee na waa Misra dajaloo ni Firawna, liggéey yi nu bani Israil daan liggéeyal kat mi ngi bëgg a agsi ci suñ kaw, ndax xale bu góor bu dëgër bu yokk ci bani Israil amatul, te seeni màggat ñi ngi faatu. Nee na Firawna ni leen kon nañuy def bu ñu reyee am at, jëndal am at, ndax ñu leen di liggéeyal man cee juddoo. Wax nañu ni Haaruna mi ngi judd ci at mi ñuy jënnal di ci ñàkk rey. Muusa nag judd ci atum rey mi. Bi Muusa juddoo ci atum rey mi nag, yaayam tàmbali ko nàmpal, xelam dalu ci ngir xam na ne buñ ko gisee dinañ ko rey. Yàlla wax yu ko ni ko nàmpal ko, boo ko ragalee nàmpal nanga ko tàbbal ci géej gi, daañu ko delloosi ci yow, bul ci ragal bul tiit, des na ko delloosi ci yow boole ko ci yonante yi. Ne Yàlla bi mu wax yoo loolu yaayam tàbbal ci am xelam, mu daldi wut lu mel ne ak kees, liggéey lu benn kees daf ko dénk, daldi wut lum nooyale biir ba, dal ciy tëral Muusa. Ki ñuy wax Muxaatil nee na kees googi Xasqiil mi mu'minu aali Firawna moo ko liggéeyoon. Nee na bi mu ko liggéeyee, ndey Muusa dal di fab Muusa dugal ko ci biir, dal di koy sànni ci dexuk Niil. Nee na ndox mi wéy ak Muusa, duus yi di ko sànnente ba dugal ko ci diggante ay garab yu nekkoon ci kër Firawna. Xam ngeen ni Firawna pale bi mu dëkkoon mi ngi tiimoon dexuk Niil. Garab yi mu ko tàbbal nag ab dajewukaay la, maanaam ab ay garab la yoo xam ni jëbëri Firawna fi lañ daan daje, dafa sangoo ak di fa fóote. Turu Muusa loolu moo ko andi. Wax nañ ni Muusa mu li muy tekki mooy ndox, Sha di tekki ay garab ci làkku waa Misra ci jamono boobu. Fekk giñ ko fekk ci diggante ndox mi ak garab yi nag moo tax ñu di ko wooye Muusa. Jëbëri Firawna yooyu bi ñu ko gisee dañoo jàpp ne alal nekk ci kees gi, ñu jël ko, waaye noonu lañ ko yanoon rek yóbbu ci Asiya mi doonoon soxna si Firawna. Ñu yóbboo ci Asiya, ñu ubbi kees gi fekk muy xale bu góor bu rafet. Asiya am ci moom ak cofeel lool, ne Alxuraan waxe ne wa alxaytu alayka mahabbatan minni, mu Yàlla daf ko defal ak cofeel gu jóge ci moom, defal ko ak cofeel ci xoli nit ñi ba ku jàkkaarloog moom rek daf koy dal di sopp. Wax nañ ne biñ ko génnee ci kees gi, doomu Firawna bu jigéen bi mu ñëwee laal ko, lor yi doon génne ci gémmiñu Muusa, bi mu ko laalee siti si nekkoon ci moom dafa dal di wér. Mu dal di fab Muusa tàpp ko ci ab dënnam, fóon ko, Way bew yi bokkoon ci nit Firawna dal di wax na kii di jot nañ ni mooy kiñ wax ni dafa war a judd ci bani Israil, nga doon ko moytu, ndax li tax ñu sànni ko ci géej gi. Booye woo dey rey ko mbaa nga sàkk ci pexe. Nee na bi ko Firawna bëggee rey, Asiya ñaan ko ko. Bi mu ko ko ñaanee ni koy sëy nañ lu yàgg amuñ doom, kon nag bu leen ko rey, laa taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattaxidahu waladan, bu leen ko rey ndax mën na noo jariñ mbaa ñu jàppee ko doom. Bi mu ko ñaanee Firawna, Firawna may ko ko. Mooy ki ko tudde Muusa, ndax Muusa loole lay tekki muy ndox ak i garab. Bi ko ko Firawna mayee la ko tudde tur woowu yi moom Asiya. Yaay Muusa nag dal di wax magi Muusa ju jigéen ni ko xeñ ko. Magi Muusa jooju mi ngi tuddoon Maryama. Xussiihi mooy na nga topp jeex itam di ko xeñ ndànk par ndànk, tey déglu ba xam loo ciy dégg, ndax mi ngi dund wala dàbbay géej gi alag nañu ko, lekk nañu ko. Waaye mu mel ni dafa fàtte daalu bi Yàlla ba mu ko daaloon, muy inna raadduhu ilayki. Nee na xale bu jigéen bi topp ko di ko xañ ndànk par ndànk, te yëguñ ni kii moom lay topp, ndax ma nga nekk fu sori. Mooy fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun, mooy mu di ko gis fu sori te yëguñ ni mbokkam la, xamuñ ko. Asiya bi mu jotee ci xale boobu daal di bëgg ko ko nàmpal, muy yeble nañ ko waral jëpp jigéen ju am soow ngir mu nàmpalal ko Muusa. Waaye jigéen ju ñëw bëgg koo nàmpal rek, bu ko jëlee Muusa du nangu nàmp ci weenu jigéen jooju. Ba Asiya dem ba am ci tiitaange xol. Loolu mooy li Alxuraan di wax ne wa xaramna alayhi al-maradi'a min xablu, mooy dañoo araamaloon ci moom nàmp. Demee ba tiit ci ngir nanguwul kenn. Magam ju jigéen jooju ni leen ndax danaa leen tegtal waa kër goo xam ne de danañ leen ko yaral te danañ ko laabire. Nee na bi mu waxee kàddu googu, way bew yi dal di koy jàpp, nar koo bundaxataal, nar koo sonal, ne ko lu la xamal ni ñooña danañ ko laabire, yow mën naa am ngóor si danga ko xam, danga xam kan moo ko jur. Mun leen dama leen a xam, xam ne danañ ko laabire, am ci moom ak cofeel ngir xeymem teef gu ñuy am ci amub cër fii ci kër gi. Bëgg gu ñuy bëgg amub cër fii ci seen kër gi, muy këru ngóor gi, mooy tax wóor na man rek seen kem kàttan danañ ko ci def. Bi mu waxee loolu ñu daal di koy bàyyi, mu dem ci yaayam wax ko xibaar bi. Bi yaayam ñëwee, bi mu ko joxee aw weenam rek, Muusa sax ko dal ci nangoo nàmp. Nee na ñu daal di daw dem ci Asiya ni ko nangu naa nàmp, wutal nañ la ko mën a nàmpal sa doom. Nee na bi mu ñëwee moom Asiya ba xool ba gis ne mi ngi nàmp, mu daal di wax yaayam ni ko da ngay sax fii fi man di ko nàmpal, di nàmpal sama doom ji, ndax musum nii ma ko bëggee, musuma ne bëggee dara mukk ci àdduna. Nee na ndey ji ne ko loolu de dana des ci man toog fii di ko nàmpal, bàyyi sama sëy ak sama njaboot ca kër ga ñuy sànku, waaye bu ma ko mënoon jox ma yóbbu ko ci kër ga dey, kon ci laa koy gën a mën a yare, gën koo mën a nàmpal ba ni nga ko bëggee danga ko ni amee. Nee na Asiya may ko lool yi. Bi mu ko mayee mu delloo ko këram nag, wax nañu ni loolu yi mooy dël bi ko Yàlla daloon ni fa mooy inna radduhu ilayki, moom la Yàlla wax ne faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li ta'lama anna wa'dallahi haqq.
Nee na yaayam bi mu ko yóbboo ba këram tuuti rek mu leeral ni sama dooma, biral li nekk ci moom, waaye Yàlla musal ko ci wax gi. Loolu mooy in kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala xalbiha li takuna min al muminin. Mooy tuuti rek mu feeñal li ne ci moom bu ñu dëgëru tëkkutoon ab xolam. Nee na Yàlla dundal ko dund bu tey moom Muusa moomu, wattu ko. Bi mu demee ba dëgër, Asiya daldi wax ndey Muusa ni ko dama bëgg nga won ma sama doom. Dal koy dël bis bu mu war a ñëw won ko ko ci. Nee na Asiya wax ñi doonoon ay ñi sasoon ci moom, ñi mu gënoon a fonk ci jigéen ñi bokk ci waa nguur gi. Bu doon léegi da mën nañ ni soxna yi ministère yeeg borom personnalité yépp, mu daal leen di invité ni leen yéen ñëpp ñu ngeen ñëw, na kenn ku ne ci yéen ñëw indiwaale may gu muy may sama doom ji ak teraanga ju mu koy terale ci bis sàngam. Nee na bis biñ demee ba yaay Muusa di andi Muusa, nee na ñuy fab may yi te mooy kado yi di ko ko jox, di ko andil yaayam di ko ko jox, ba ñi yenu attanatuñ li ñu yenu. Nee na ba nim agsee ci soxna si Firawna soosu muy Asiya, moom itam mu teral ko dal ciy bég, dal di yéemu lool ci taar bi doom ji taaru ak màgg gi màgg, màgg gu rafet gi màgg, dal di ni ko jàllal ci Firawna ngir mu teral ko. Nee na bi mu demee ci Firawna, nee na Muusa dafa jàpp sikki mu Firawna ba xëcc ko ba dagg ci ay kawar, te Firawna ku guddoon ab sikkim la jamono booba. Nee na ba mu ci daggee ay kawar, Firawna gaaf lu lool yi mu def, daldi ittewoo rey ko. Nee na ba mu ko bëggee rey, Asiya ni ko kii xamul dara ci li muy def, gone la rek, daldi koy jox ab tegtal ci ni ko li lay xamal ni xamul ci li muy def dara, damay indi xalu sawara teg ak benn yaaquut muy benn or. Bu fekkee xàmmee ne leen nga xam ne li muy def moo ko tey, bu fekkee xàmmee leen nag nga xam ne yëfi gone rek. Nee na bi mu tegee xalu sawara woowu ak yaaquut bi, biñ bàyyee Muusa mu raam ba agsi, jël xalu safara wi daal koy sex, mu daal ni ko mi ngi nii, gone la gu xamul dara, bu fekkoon ne xelu na xam nga ni moos du jël xalu safara wi di ko sex. Wax nañu ne Muusa bi mu ñëwee dafa tàllal loxoom jëmee ci jawhar bi, ci or bi, bëggoon koo jël, waaye Jibril moo soppi loxoom mu yóbbu ko ci xalwa. Bi mu ko jëlee teg ko ci gémmiñam mu lakk ko. Loolu moo andi dotamuk làmmiñ googu ko daloon ba muy ñaan Yàlla wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bi mu defee loolu yi, Asiya ni ko gis nga ko, gone la gu xamul dara, ndax bu xamoon dara du def lii. Nee na Muusa dañut doon kuñ teral foofi, fonk ko fi lool. Yàlla bëggloo ko Firawna, bëggloo ko nit ñi, képp ku ko gis rek bëgg ko. Loolu mooy wa alxaytu alayka mahabbatan minni. Dañ nettali sax ne Iblis laaj nañ ko ne ko ndax bëgg nga kenn ci nit ñi? Mu ne déedéet, ku dul Muusa ibnu Imran alayhi salaam de bëgguma ko. Nee na ñu ne ko lu tax loolu, nan la mën a nekke? Mu ne ndax Yàlla dane ko wa alxaytu alayka mahabbatan minni, ba bëggeel gi ma ko bëgg teyuma ko. Mu ni cofeel googi doonul lu ma tey, lu Yàlla def ci moom la. Kon loolu yi moo aju ci juddu gi Ak nàmpo gi ba nim delsi ci kër Firawna di fi yaroo. Melow Muusa, Kaabul Ahbaar wax na ni Haaruna dafa doonoon ku am fasaaxa, ku leer ay wax, kook buy wax wax ju teey lay wax. Nee na moo sutoon Muusa tuuti, bopp bi amoon màndarga mu ñuul, catul làmmiñ wi it am màndarga bu ñuul. Nee na Muusa moom doonoon ku xees, ku xeereer aw yaram, doonoon ku rankaloo kawar, doonoon am njool moom itam. Wax na ni aw làmmiñam ak dotam daf cee nekkoon akuk diis akuk bar. Bu masaan di wax dafay diis ba noppi bar. Catul làmmiñ wi it màndarga mu ñuul moo ci nekkoon. Kon loolu yi mooy melow Muusa ibnu Imran. Mu ni mufassiroon yi wax nañ ni Muusa ibnu Imran bi mu demee ba dëgër da daan war ànd ak Firawna di sol col gu mel ni gi Firawna di sol, colug doomi buur. Ñu xame ko ci Muusa ibnu Firawna. Nee na ci loolu yi la aaru ba liñ daan teg Bani Isra, maanaam moom Muusa. Ci sababu Muusa la Bani Israil aaroo ba lu bare bare ci tooñaange ju ñu leen daan teg ak nu ñu leen tàggate woon di leen sonal wàññiku woon na ci jamono boobu. Ndax nëbbuwut ci moom ni dafa nekk ci kër Firawna yaroo fi, waaye yaayam ci Bani Israil la bokk. Ginnaaw nag ñee ñuy bëndu xataal di leen sonal ñooy ay nijaayam, mu bàyyi leen xel, di leen aar kaaraange ju bare bari. Loolu soppi na lu bari ci coono yuñ daan teg Bani Israil. Waaye loolu lépp nag nit ñi jàppewuñ ko woon dara lu dul jàpp ni lam nàmpe ci ñoom rek moo tax mu fonk leen teg leen foofu yi. Ñu wax ni benn bés Firawna dafa war, booba Muusa néew fi. Bi mu ñëwee ñu ne ko Firawna war na, mu dal di war topp ci ginnaawam moom Muusa. Bi mu demee ba digg bëccëg am kendal dabe ko ci suuf suñuy wax man, suuf soosi ma nga fa tàbbi ci digg bëccëg, fekk ñu tëj marché yi, gisul kenn ci yoon yi ko mën a laaj dara. Moom la Alxuraan di wax ni wa daxala al madinata ala xiini xaflatin min ahliha, mooy ba mu fay tàbbi ci jamonoy càggante waa dëkk ba la fa tàbbi, muy kenn yëgu ko dal. Nee na bi muy dox ci biir dëkk bi gis ñaari gaay yuy xeex, kenn ki bokk ci Bani Israil, ka ca des bokk ci alu Firawna, niti Firawna. Ni ko Alxuraan waxee ni fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaani hada min shiatihi wa hada min aduwi. Muy mu fekk ñaari gaay yuy xeex, kii bokk ci ab kuréelam, kii bokk ci ay noonam. Nee na Saamiri yu bi bokk ci ab kuréelam sàkku ci moom ak xettali, mu xettali ko ci noon boobu bi mu doon xëccool, te noon bi mi ngi bokk ci waa ci xibt yi, muy waa Égypte. Dañoo wax ne moo daan lakkal mburu Firawna, mi ngi tuddoon Qaanuun. Ñun dafa jënd matt nag ngir yóbboo ko fa muy defare mburu ma, daal di woo Saamiri yu boobu ngir mu yanul ko ko, mu bañ. Bi mu bañee ñu nekk ci xëccoo boobu, ba fi Moussa jaaree mu sàkku ci moom ak xettali. Moussa wax xibti yu bi ni ko bàyyi ko. Xibti yu bi te mooy lakkatu mburu bi ni Moussa ci sa liggéeyu baay laa koy liggéeyloo nii, mu bañ. Moussa ni ko bàyyi ko, bi mu ko ne bàyyi ko mu bañ, Moussa daal di mer, daal di ñëw jàpp ko, daal di sowee Saamiri yu boobu ci loxol waajo ji. Bi mu ko sowee nag, xibti yu boobu xëccoo ak Moussa. Biñ amee ab xëccoo, Moussa dóor ko benn kurfañ dal di koy rey.
Waaye ba mu koy dóor xamutoon ni dana dee ci dóor bii. Loolu mooy fa wakasahu Muusaa fa xadaya alay. Nee na mu dóor ko benn kurfañ rek mu daldi yem foofa. Nee na Muusaa daal ne lii de jëfi seytaane la, innahu aduwwun mudillun mubin. Daal ni rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li fa xafara lahu innahu huwa alghafuru rahim. Muusaa dal di ñaan Yàlla ni ko Yàlla day tooñ naa sama borom, Yàlla na nga ma jéggal, tooñ naa sama bopp, Yàlla na nga ma jéggal. Yàlla jéggal ko ndax mooy jéggalekat bi di yërëmekat bi. Wax bu nee na Yàlla dafa wax yu Muusaa ne ko giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga ni bakkan bii nga rey bu ma masoon a seral sama xol kem tarfat la ayin, mbaa mu masa seere benn yoon ni may boroom bi binde di wërsëgal rek dinaa la musal cafka ak mbugal. Waaye li tax ma jéggal la mooy mësta seral sama xol kem tarfat la ayin, mësta seere benn yoon ni maay aji bind ji di aji wërsëgal ji. Wax nañu Muusaa bi mu reyee xibti yóbbi Yàlla rek leen gis ak Israël yu boobu mu doon xettali. Bi mu ko reyee nag xëy nekk ci biir dëkk bi am tiitaangay xol di wër, mooy fa asbaha fil madinati xaaifan yataraqab, mooy di fuglu xibaar yi war a bàyyikoo ci mbooloo mi ak lan la ñuy wax. Waaye kenn xamul ku ko rey. Wax nañu ni waa Misra dem ci Firawna ni ko bani Israil rey nañu benn waay bu bokk ci ñun, kon nag dañoo bëgg nga jëlal nu suñu àq, ndax loolu kat mënuñ koo jéggale. Firawna ni leen andil leen ma ki ko rey ak ko ko seere, ndax mënuma àtte ci lu dul ay seere. Ni leen dem leen ngeen sàkk loolu yi, ngeen wëri ko daal ba am lu leer. Nee na bi ñuy wër amuñ benn seere. Ca ëllëg sa Muusa rombate Israil yu boobee muy nit kookee doon xeex démb muy xeexate keneen ku bokk ci niti Firawna. Nee na mu sàkkooti ci moom ak xeetliku, fekk jamono boobu Muusa mi ngi toll ci ak réccute ci lim defoon démb. Nee na mu dal ci mer, bi mu tàllalee loxoom jëmee ko ci Misri yu bi te mooy nituk Firawna ki ngir bëgg a tàggale seen diggante, waxaale it waa ji ni ko innaka la gawiyyun mubin. Ni ko boobu ni ko yow kat ku bew nga. Dal di tàllal loxoom buur jëm ci Firawna yu bi ngir bëgg koo jàpp. Waa ji tiit jàpp ni moom la Muusaa bëgg a jàpp, mu dal di daw. Dal di ni ko ndax danga maa bëgg a rey ni nga reye woon bakkan démb, mooy aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bilams. Daal ni ko in turidu illa an takuna jabbaaran fi l ardi wa ma turidu an takuna min al muslihin. Ni ko bëggoo lu dul doon ab jabbaar ci kaw suuf, bëggoo yewenal dara. Moom mii nga xam ne moom la dimbale woon démb ba tax mu rayoon nit, moo ñëwati wax ko kàddu yooyu. Xanaa mooy li ñuy wax ni noon bu yeewu moo gën xarit bu dof, ndax noon bu yeewu mën naa nekk ci lam nekk rek bàyyi la, waaye xarit bu dof moom mën na laa yéenee jariñ sax far lor la. Moom la woykat bi naan inna labiba ida tazayada bughduhu ahra alayka min as-sadiqi al ahmaqi. Muy aji xellu ju ak mbañeelam dolliku ci yow de moo gën ci yow xarit bu dof. Saalih ibn Abdul Quddus wax na ko, nee na wali an yuaadi aaqilan xayrun lahu min an yakuna lahu sadiqun ahmaqu. Nee na noonoo ak ku muus moo gën di xaritoo akub dof. Daa cay teg ne farba bi nafsika an tusaadiqa ahmaqa inna sadiqa ala sadiqi musaddaqu. Mooy na nga soril sa bopp muus di xaritoo akub dof, ndax ab dof kat, ndax ab xarit kat lu mu wax ci xaritam rek loolu la ñuy gëm, te boo xaritoo ko dof mën na laa indil ay jafe-jafe yu bare bare. Wax nañ ne biñ xabaaree Firawna loolu ñu dégg ni ko Muusaa mooy ki reyoon nit ki démb, la digal reykat yi ni leen nañu ko rey, ni leen sàkku leen ko foo ngeen ko gis rek nañu ko rey, ndax as ngóor la sos daal du gindiku, kenn mënu ko teg ci yoon.
Nee na benn waay bu bokk ci kuréelu Muusa jóge ca kaw dëkk ba, ñu di ko wax Xasqiil. Xasqiil moom mi ngi daan dund ci desiti dina Ibrahim, bokk na ci ñi jëkk a dëggal Muusa alayhi salaam, gëm ko. Jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ñi jiitu ci xeet yi de ñett lañu ñoo xam mosuñu weddi Yàlla kem tarfata ayn, muy Xasqiil muminu ali Firawna ak Habibu Najjar ak saahibu Yaasin ak Ali ibnu Abi Talib. Waaw, mooy Ali ibnu Abi Talib radiallahu anhu, moom lañ jublu ci saahibu Yaasin, mooy ki gën ci ñoom nag. Mu ne Xasqiil moom it di muminu ali Firawna dal di ñëw jaar ci yoon wu gën a gàtt yoon waññee jaar agsi ci Muusa, xibaar ko li xew, ni ko mbooloo mi de ngir diisoo ngir rey la, te it Firawna joxe na ndigal ci buñ la gisee nañ la rey, kon nag génnal dëkk bi, lii mooy li ma lay labiré. Loolu mooy li Alxuraan di wax ni wa jaa rajulun min aqsal madinati yas'i qaala yaa Muusa innal malaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka faxruj inni laka min annaasixiin. Mu ñëw ni ko mbooloo maa ngi disoo ngir rey la, kon nag génnal. Nee na Muusa daal di gëlëm, xamul nu muy def, xamul fu muy jaar. Am malaayika ñëw war ci kaw fas, daal di ni ko topp ma. Nee na bi ko Muusa toppee mu gindi ko won ko yoonu Madyan. Jële nañ ci Saïd Ibnu Jubayr, mu jële ci Ibnu Abbas, mu wax ni Muusa bi muy génn di dem Madyan, muy génn Misra jëm Madyan, dox 8 guddi la jamono booba. Ñu di ko misaal ci ni mi ngi mel ni ku jóge koo fa jëm Basra. Mu ne amul benn ñam bu mu daan lekk bu dul xobi garab, ca xobi garab la daan dund. Mu ni xobi garab yooyu mu daan dundee àgg na ci sax boo xoolee biir bi wert wert xobi garab yi jeexit jooju nga ciy seen. Wax nañu ne bi mu demee ba dugg suufus Misra am 8 guddi ci bés bi wàcc, ba mu demee ba dugg ca suuf sa wàcc ca ronu garab, ron garab googu ab teen nekk ca, mu fekk fa mbooloo muy root di wëgg seenu jur. Musaa jàdd ngir màndal aw maram ci ndox moomu. Ñëwee ba jub leen, gis ñaari jigéen ñoñ dañuy dàq seenu jur di leen fekk nele ca pegg ba. Mu ni leen luy seen mbir? Ñu ne ko ñun dey dañoo mënta dugg ci biir raj-rajloo bi ndax ay jigéen lañu, sunu baay nag mag la. Mooy wala ma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min dunihim imra'atayni tasudaan qaala maa xatbukuma qaalataa laa nasqi xatta yusdira ri'aa'u wa abuna shaykhun kabirun. Ñu ko waxee loolu Muusaa am ci ñoom yërmande, daal di ñëw wëggal leen. Am na ñu ne dafa am beneen teen bu fa nekkoon boobu bopp doj wañ ca daan teg mbooloo ñoo ko yëkkati. Muusaa ñëw ci kàttanu boppam yëkkati ko, daal di leen di wëggal bañ màndal seen jur. Am ñu ne déedéet, teen ba mbooloo ma fa nekkoon di raj-rajloo kàttan, kenn ku ne ci sa kàttanu bopp nga sukkandiku woon. Muusaa bi mu ñëwee ku am kàttan la, kooku mënuñ koo teree jàll ba àgg ca teen ba ba mën a wëgg ni mu bëgg a wëgge. Ala kulli xaalin daal Alxuraan moom lim nettali mooy fa saqaa lahuma summa tawallee ila dhil, mooy moo leen wëggal ñu màndal seenu jur, mu daldi delluwaat ci keru garab ga ngir defa noppalu. Bi mu demee ci keru garab gi daldi ñaan ni Yàlla day aajewoo naa loo ma indil ci aw yiw. Wax nañu ne bi muy wax loolu yi xiif la def ba lu mu dimbandikoo rek ci xiif bi la jublu woon a ñaan. Nee na xale yu jigéen yooyu bi ñu delloo ci seen baay, mun leen ah yéen gaaw ngeen a ñëw lool di. Ñu wax ko xibaar bi ko dañ faa fekk ku nu dimbale moo tax ñu gaaw a ñëw nii. Nee na mun leen dem leen woo ko ma fay ko. Mooy fa jaa'athu ihdaahuma tamshi ala istihyaa'in.
Kenn ci ñoom ñaar ñëw di dox ci kersa, daldi ni ko sama baay moo lay woo ngir fay la li nga nu màndalal sunu jur. Nee na Muusaa daal di dem, ba mu demee nettali ko xissa yi, mu ni ko laa taxaf najawta minal qawmi zaalimiin, mu ni ko bul ragal, mucc nga ci tooñkat yooyu. Wax nañ ni seen baay moo doonoon yonent Yàlla Shuaybu alayhi salaam. Loolu yi ñu bari ci mufassiroon yi loolu lañ wax. Nee na biñ demee, bi ñuy dem te xale bu jigéen bi jiitu ko, ay yéreem ngelaw li di ko naawal, Muusaa dane ko dangay bàyyi ma jiitu, fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam, ndax ñun ci diine Ibrahima lañ nekk, duñ xool awra. Moo tax biñ demee ba àgg ba bañ wax ak seen baay ba noppi, kenn ci ñoom ñaar daal ni seen baay moo bàyyi te nga luye kii mu liggéeyal la, ndax ki gën de ci koy luye mooy ku am kàttan ba noppi di ku baax, te kii de ku am kàttan la te ku baax la. Mu mel ni la leen xamal kàttan nga mooy dimbale gam leen dimbale ba ñu wëgg, te foofa kàttan rek a fa daan dox. Ndax wax ñu ne ñu ni doj wam yëkkatee ca teen ba 40 góor ñoo daan dimbalante ngir mën koo yëkkati. Bam ñëwee li muy xiif xiif yëkkati na ko moom Muusa. Fa mu xamee amaanatu gi it mooy bi ñuy ànd di ñëw, ngelaw li naawal ay yére, mu ne ko da ngay des gannaaw, fu ma nar a wàcce yoon wi nga sànni aw xeer ci sama kanam. Ci la xamee ni kii xaw yi la, muy ku am kàttan la. Ci la xamee ni it amiin la, muy ku am kóolute la. Nee na jigéen ji bi mu waxee loolu seen baay deful genn nattable lu weesu lal di ànd ak ñoom ci seen xemem tef boobu, ni ko dama laa bëgg a dencal kenn ci sama ñaari doom yi jigéen yi, ci kaw nga liggéeyal ma 8 at, boo ko doolee ba mat 10 kooku sa coobare lay doon. Nee na Musaa ni ko waaw, loolu danaa ko man, ñaari digg yooyu bu ma ci def rek baax na, waaye ak noonu moom fa suma yéene mu am suñu diggante, mooy ayyama la jalay ni xadaytu falaa udwaana alay. Léegi ñu dëppoo ci mu war koo sàmmal kon ci kaw mu dencal ko kenn ci ñaari doom yu jigéen yooyu. Wax nañ ni laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko ñaari digg yi ana bu ci Muusaa def, mu tontu ni ba ca gën a mat la def. Léegi bim defee liñ seqoon jigéen ñaari xale yu jigéen yooyu, ka ci gën a ndawe la Muusaa denc, wax nañ ni moom lañ daan wax Safuura. Kon lu aju ci yatu Muusaa, wax nañu ne Shuaybu bi mu waxee ak Muusaa ba noppi dafa digal benn doomam bu jigéen bi ni ko indil ko aw yat ngir mu di ci dimbandiku ci càmm gi muy sàmm. Nee na mu daal di dugg ci pekk bi génneel ko aw yat, waaye yat wi mu génnee yatu ndénkaan la. Shuaybu ni ko delloo ko, yatu ndénkaan la wow am malaayika moo ko ko dénkoon bu defoon jëmmi nit. Malaaka moom ba muy ñëw di ko dénkaan jëmmi nit la def, waaye nag am malaayika la, fekk ndénkaan bi ndénkaanu Yàlla la bu mu dénkaan ne woon ngir Muusaa mii war a ñëw jëlsi ko. Bi jigéen ji andee yat woowu, jigéen Shuaybu ni ko delloo ko te andi weneen, muy dellu di delsi, saa bu ñëwee rek yat wi muy andi mooy jëmmi yat wa. Bi mu ko baagante ay yoon, mujj Shuaybu bu jël ko jox ko Muusaa. Bi mu ko joxee yat woowu nag moom la yor di ci dimbandiku ci ak juróom te sàmm ba lim yooyu ñu seqoon muy juróom muy 10 at yooyu mat, mu may ko Doomam ju jigéen jooji. Wax nañu ni am nañu ak njaboot gu bari mook Muusa, moom doomi Shuaybu bu jigéen jooji. Wax nañu ni Muusa bi mu génnee Madyana demaat Misra, Shuaybu daan def at mu jot mu ñëw seetsi ko. Bu ko mësaan seet si, dañuy wax ni Muusa day ñëw di ko damal mburu mi, di ko toppatoo, di ko wax lekkal, fonk ko lool. Kon loolu mooy li aju ci càmm gi Muusa doon sàmmal Shuaybu ak nam ko dencale doomam ju jigéen bam jóge fa. Wax nañu ni Muusa bim sàmmee càmm gi bam dencal ko doomam ju jigéen jooji, ba Muusa delloo ko ak juram, dafa yëkkati ak jur may ko ko moom Shuaybu, ni ko nag mën ngaa yóbbaale jur gi. Daal ni ko nag boo demee, booy dem nag ba fekk ñaari yoon yu xàjjali ko, jëlal yoon wi ci sa wetu càmmoñ te bul jël yoon wi ci wetu ndijoor, ak donte fa la mbopp ma ëppee sax. Ni ko wet googu dafa am jaan ju mag ju fi nekk joj, damay ragal mu lor la mbaa mu lor jur gi. Muusaa bi mu demee ba gis fi ñaari yoon yi xàjjali ko, mu bëgg a soppi jur gi ñu jëm ci wetu càmmoñ, waaye jur gi toppuñ ko, mu bàyyi leen ñu jaar wetu ndijoor gi. Léegi ginnaaw bi Muusaa di nelaw, jur gi di for, jaan ji bi mu ñëwee, yat wi ci boppam moo jóg xeex ak jaan ji ba rey ko. Bi Muusaa yeewoo gis yat wi taq deret, mu gis jaan ji dee, ci la xamee ni yatam wii kàttanu Yàllaa ngi ci biir. Mu xam ni am na mbir mu ci nekk, mooy aajo yeneen ni mu doon wax ni waliya fiha ma'aaribu uxra. Kon loolu bokk na ci aajo yi Muusaa daan jëfandikoo ci yat wi. Li Alxuraan nettali, falamma xadaa Muusa lajala wa saara bi ahlihi, wax nañu ne Muusaa bi mu demee ba jeexal dig boobu yi, te mooy 10 at yi, daal di jël waa këram nag di dem. Bi mu demee jëm yoonu Misra, ànd ak soxnaam ak lenn ci jur gi, di dox ci àllub saam bi, xamul fu muy jaar. Nee na muy dox di dox ba dox bi yóbbu ko ci wàllu doj wi ci wetuk ndijoor, ci sow, ci sow ci wetuk ndijoor, ci ngoon gu sedd gu lëndëm. Waaye bi mu demee wéeru foofu yi, asamaan si tàmbali di dënnu, di melxati, di taw. Ba noppi soxnaam aw mat jàpp ko foofu yi. Nee na bi mu tàmbalee matu, Muusaa jël doju mbéy wi kocceel ko, takkut. Nee na mu gëlëm, dal di jóg taxaw, dal di toogaat jaaxle lool. Nee na bi mu taxawee di settantal, gëlëm lool, yokkat lool, di déglu kàddu ndax dana dégg Dara mbaa ku ko mën a gindi mbaa dara. Bi mu jógee nekk ci jaaxle googu la seen lu mel ni ak leer ci wetu doj wa, mooy aanasa min jaanibi tuuri naaran, waaye noor la mu jorte ko naar. Muy bi mu séenee leer googi mu teg ko safara, safara wu mag amul saxar, di tàkk di jóge ci biir garab gu vert. Nee na bi mu ñëwee ba jege ko dal di ci amuk jaaxle, daal di arrière tuuti. Waaye bi mu arrière mu fàttaliku ittewoo gi mu ittewoo woon safara, tax mu daal di dellusiwaat rek ñeme, ndax itte ji moo ko poussé ci lu mën a doon rek daal naa am safara te dellu. Nee na bi mu ñëwee ba jege ko, ñu woo ko ci peggu xur wi ci wetu ndijoor ci pàkk bu ñu barkeel boobu ci garab gi, mooy noodiya min shaati il waadi laymani fi l buqaati al mubarakati min ashajara an yaa Muusa. Nee na mu xool gisul kenn. Nee na woote bi dikkaat ni ko inni ya ana allahu rabbul alamin, ni ko man mi maa Yàlla mi borom bindeef yi. Nee na Muusa bi mu déggee loolu yi nag ak ruuxam dal di wettali ko waxi boromam jooji. Nee na boromam woo ko ni ko jegeel. Nee na bi mu jegee, nee na nekk ci béréb bu tëyu, xolam di fër-fëri, aw làmmiñam dal di lot ba mënat a wax, mu dal di ni tasax mujj di dund mel ni ku dee moom Musa. Waaye nag ruug dund gi daal mi ngi deng-deng ci biiram, waaye amatul ab yëngutu, amatul genn yëg. Nee na Yàlla dëgëral ab xolam bi am xelam delsee ci moom, ñu woowaat ko beneen woo ni ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa, ni ko summil sa ñaari dàll ndax yaa ngi ci xur wu sell muy tuwa. Wax nañu ni li sabab ñu doon ko summiloo ñaari dàll yooyu, ni ko Hamid ibn Abdillahi al Asbahani yi nettalee, jële ci Sudiyu, mu jële ci Ahmad ibnu Bajza, mu jële ci Aljamali, mu jële ci Isa ibnu Yunus, mu jële ci Hamid, mu jële ci Abdullah ibnu Mas'ud, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ni dàll yi dafa jóge woon ci mbaam mu medd, derub mbaam mu medd, moo tax ñu ni ko faxla na alayka, moo tax ñu summiloo ko ñaari dàll yooyu. Bi mu jegee, Yàlla ne ko dama laa tànn ngir li ma lay ak yonant, kon nag déglu lii ñu lay wax yu. Ni ko man maay Yàlla, amul benn buur bu dul man, na nga ma jaamu te taxawal ak julli te di ma fàttaliku, te nga na nga xam ne bis penc luy dikk la, dama ko nëbbu ngir bu ñëwee ku ne ñoo fay la nga daan jëf. Ne ko ñi ko gëmut buñ sa dox sa diggante ak moom mukk, ñi topp seen bakkan buñ dox mukk sa diggante ak ngay fàttaliku bis boobu, ndax boo ko defee day alkande dana la ci fekk. Dal ni ko loolu ci sa loxo lu mu yow Muusa? Mu ne ko lii de sama yat la, dama ciy sukkandiku di ci wàññi sama jur, am naa ci it yeneen aajo. Mu ne ko sànni ko. Nee na bi mu sànnee yat wi mu def jaan di dox. Muusa daal di am tiitaange xol ba na dawal ba ti ko daw. Yàlla ne ko bul ragal, ndax ab yonante du ragal fii fi man. Daal di ni ko jàpp ko. Nee na mu jël ko mu defaat aw yat. Loolu mooy wa maa tilka bi yaminika yaa Muusa qaala hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahussu biha ala ghanami wa li fiha ma'aarib uxra. Qaala alqiha yaa Muusa fa alqiha fa idaa hiya hayyatun tas'a. Nee na mi ngi ko jëlee mu defaat aw yat.
Nee na mu ne ko dugalal sa loxo ci sa pegg, ci sa poos. Nee na mu tàpp loxoom ci peggam nii, bi mu ko génnee muy leer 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 naññ, mel na ab jant bay xaw a mën a fëkk bët yi. Nee na mu ne ko ñaari kiimaana ngoogu yi ma jox la ko, dëgërale la ko ngir nga dem ci Firawna, woo ko ci lii ma lay yónni, woo ko ci ak ngëm ndax ku bew la. Ne ko woo ko ci tawxiid. Waaye Firawna ak nim toll woon, ak nim dënge woon, ak nim ñaawe woon politique ci nim daan doxale ak nit ñi, xanaa ku cay dem day dana laaj nga yóbbu fit wu dëgër, dana laajit ngànnaay. Na moo tax Muusa ñaan Yàlla ne ko na nga ma leeralal sama dënn, te fasu gi nekk ci sama làmmiñ mooy dotam gi nga dindil ma ko, ndax ñu mën a dégg li may wax. Te it Haaruna sama mbokk la, moo ma gën a leer aw làmmiñ, nga boole kook man ngir mu wax. Te it dama faa rayoon bakkan, ragal naa lool su ma demee ñu indil ma ci ay jafe-jafe. Nee na Yàlla ni ko boole naa la ak sa rak, sa mbokk Haaruna, dem leen ci lii ma leen yónni, te bu leen lott mukk ci tudd Yàlla, fu ngeen toll rek na ngeen di dëgërloo di tudd Yàlla. Mooy wala taniyaa fi dikri yazhaba ila Firawna innahu taxa. Bu ngeen demee it na ngeen ko wax wax ju nooy, ndax mu fàttaliku, ndax mu ragal Yàlla, ndax lee mu fàttaliku Yàlla, ndax lee mu ragal Yàlla. Na ngeen wax ak moom wax ju nooy. Loolu moo tax boroom xam-xam yi di wax ni waaraatekat bi waaraate bu ni nag war ngaa jëfandikoo kàddu gu nooy ci sa diggante ak ña ngay waar, ndax Yàlla kat bi mu yabalee Muusa ak Haaruna ci Firawna da leen ni fa quulaa lahu qawlan layyinan, na ngeen ko wax wax ju nooy. Te yow miy waaraate mënoo gën Muusa ak Haaruna ndax ay yonente lañ. Ka ngay waarit mënta bon ba yées Firawna, ndax àggoon na ci woote ni mooy Yàlla. Firawna àgg na ci di woote ak uluhiya. Kon ki ngay waar mënta bon ba yees Firawna. Léegi bi Yàlla waxante ak Muusa kàddu yooyu, daldi ne ko demal Misra, mu daldi jóge foofu yi, daldi jawali yoonu Misra rek ci yonente googu ko Yàlla yónni. Ba mu jëmee fekk Yàlla wax yu na Haaruna, xamal ko ni ko sa mbokk Muusa mi ngi ñëw, boole nañ leen ak yonente gu ngeen war a doxi. Mu fajaru. Bi mu jógee teel a jóg, wax nañ ni bésub gaaw ci njëlbeenu weeru sil xijja la jóg, dal di maaskawu jëm ci tefesug Niil moom Haaruna, ngir war faa dajeeg Muusa ci waxtu woowu. Biñ dajee ci tefesug Niil jëkk jant bi fenk, ñu nuyoo jokkalante nuyoo mbokk yu gëj a gise, waxtaan ba dëppoo ci war a ànd dem ci Firawna. Nee na bi ñu àndee dem ci seen yaay, nee na wax ak moom daldi ne ko dañoo yónni ci Firawna. Seen yaay daldi jàq lool, jàpp ni ñàkk na doom bis ni ki tey. Ni leen maa ngi leen di ñaan ngeen bañ a dem ci, ngeen bañ fay jóge di dem ci Firawna, ndax bu ngeen demee di leen di rey. Waaye ñu ni ko Yàlla moo nu yónni, te lim nu yónni mënuñ koo ñàkk def. Dem ñoom ñaar ba àgg ci buntu dëkk bi. Bunt bi gën a mage ci dëkk bi moo gënoon a jege kër Firawna ci bunt yi. Bunt boobu bi mu daan génne ak a dugge moom Firawna këram, foofu lañ jaare. Wax nañ ne guddig altine Ginnaaw teruteg Zil Hijja, ginnaaw bu weeru Zil Hijja tàmbalee ba am benn fan lañ fa dem. Leneen biñ demee ci bunt boobu yi, kenn ci gardien yi wax ak ñoom ni leen: ndax xam ngeen bunt bi kooku moom? Nee na Moussa ne ko bunt bi ak suuf sépp ak li nekk ci biir suuf si, borom bi yee ko moom. Mbooleem ñi nekk ci kaw suuf si ay jaamam lañu. Ne waa jooju dégg wax jooj mosu koo dégg, mos sa jot mukk ni kenn ñeme naa wax ju mel nii. Nee na bi mu déggee loolu yi nag, mu dal dem ci ña ko féete kaw ni leen: dégg naa di wax joj, tey laa ko mas a dégg. Gis naa kiimaan, ndax am na ñaari gaay yu nekk fii, la ñuy wax de man ñemewuma ko wax sax, ndax ñi ngi woote ni bunt bi ak suuf si ak ñi nekk fii ñëpp jaami borom bi de fii lañ. Am na beneen yàlla daal bu ñuy wax budul Firawna. Mbooloom biñ ñëwee ci Muusa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.